أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki ñi teewlu ci seen canal YouTube Doomu Tayba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru gàmmu gi nga xamee ne moom lañ nekk. Te bu teruwaan, Maulana Cheikh Ibrahim Niass dafa daan ndokkeel boppam di wax: fahani an li Ibrahima laaxa xilaaluhu, hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu, hilaalu rabiin fiihi jaa Muhammadun fatamma lana albushra wa amma nawaaluhu. Mbokk yi nag, weer yu bu teroo, ab jullit li ko war mooy mu nafaraat dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dund yonent bi nag, boo koy nafar, bokk na li ci jiitu nga xool ay jikkoom, jéem cee roy. Moo tax ñu jël téere bi nga xamee ne moom la ñu bind décembre bi passé, muy Axlaaqul Mustafa Xayrul Bariya, xallun li kullil mushkilaati al asriya. Muy wax ne roy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy régler problème yi nga xam ne moom la ñuy am quotidiennement dans la société. Tey nag ñu ñëw ci bunt bi nga xamee ne mooy dëggu. Suñ Borom subhaanahu wa taala, soo demee ci Suratul Baqara, danga fay fekk benn aaya boo xamee ne moo làmboo li nga xamee ne mooy imaan, làmboo islaam, làmboo ixsaan. Te ñett yi yépp boo ko boolee, suñ Borom subhaanahu wa taala nee na yow yaay kii dëggu, yow yaay kii dëggu, waaye yow yaay kii ragal Yàlla. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala daal di wax ni, mu ne: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi. Buur mu ne ak mbaax nekkul saa su ne rek yaa ngi jaabante ci jumaa yi di julli, di wér daka naafile, te fekk na yow say jikko rafetul. Mu ne baax daal boo ko bëggee, xaaral ma wax la ko, mooy man aamana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina. Loolu boo ko jëlee moom mooy imaan. Buur mu ne da ngay gëm Yàlla d'abord. Di jaabante ci jumaa yi di julli te gëmoo Yàlla amul sens. Faw nga gëm ne yawmal xiyaam dina teru. Xam nga bari na lu doomi aadama di def, ñàkk gëm yawmal xiyaam moo tax mu koy def. Wor, ràmbaaj, wax lu dul dëgg, yi yëpp dafay bokk ci nga xamee ne doomi aadama bu ko melee, loolu dafay tekki ne moom gëmul yawmal xiyaam. Waaye bu ne wal malaaykat yi, il faut nga gëm ne malaaka yi lu existe la. Am na ci ñoo xamee ne ñoom ñooy relevante ci doomi aadama yi bis bu jot. Dañuy ñëw di la bindal lu baax soo ko jëfee, waaye di la bindal safaanit soo ko jëfee. Waaye faw nga gëm téere yi, muy Tawraat, di Linjiil, di Zabuur, waaye di Alquran. Faw da ngay daal di gëm téere yi ne waxu suñ Borom la subhaanahu wa taala. Wa nabiyina, nga gëmit yonente yi ne suñ Borom subhaanahu wa taala moo leen yónni. Seen lim nag kenn xamul num toll, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne yow yonente bi, am na ñu ma la nettali seen histoire, waaye am na ñoo xamee ne Nettalu ma la seen histoire. Alxuraan 25 la ci tudd, waaye ëpp nañ ko. 25 yooyu, juróom ñoo ci ulul azmi. Juróom yooyu di ulul azmi, kenn moo ci ngën di mbindeef, muy sallallahu alayhi wa sallam, borom bis yi nii. Buur ne soo gëmee loolu ba pare nag, islaam daal di ñëw, ndax loolu mooy imaan: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm yawmal qiyaam. Lii mooy imaan. Waaye buur ne wa atal maala ala xubbihi zawil qurba wal yataama wal masakin wabnu sabili wa saailina wa fi riqaabi wa aqaama salaata wa ata zakata. Kon lislaam daal dinay dugg. Buur mu ne ngay joxe sa alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla, waaye nga koy jox nag ñi gën a jege d'abord, gën a jege, gën a yey. Waaye sa baay soxla, say waajur soxla, nga niin fu ñukk dem di koy jox keneen, loolu munoo cee am tiyaaba. Buur mu ne wal yataama, nga jox jirim yi, wal masakin ak miskin yi, wabnu sabili ak doxandéem, ak ñi nga xamee ni dañ leen a jàpp, ñu nekk ñu leen ñoo xam ne dañ leen a moom, nga daal di si dépenser sa xaalis. Loolu tam, loolu mooy mbaax. Waaye ngay taxawal julli tey joxe azaka. Kon gis nga ne islam mu ngi noonu. Bu newal mufuuna bi ahdihim iza ahadu wa saabirina fi lba'saa'i wa darraa'i wa xiinal baasi. Kon gis nga ne ihsaan daal dinay ñëw, mooy soo digaalee ak nit, li ngeen digee danga koy daal di def. Waaye su lu metti ñëwee dal sa kaw, danga koy daal di muñ. Waxuñ nag nga dem ba ñàkk pexe ne muñ naa, déedéet, dangay muñee fa mu taree. Buur mu ne ki nga xamee fa am imaan, am islaam, am ihsaan, mu ne kii boole loolu nag, ulaayika lazina sadaqu. Buur mu ne ñii am lii nag, ñooñ mooy ñi nga xamee ne ñoom ñoo dëggu. Wa ulaayika humul muttaquun. Buur mu ne ñii ñooy ñi nga xamee ni ñoom ñoo ragal Yàlla. Kon gis nga dëggu, doomi aadama mi da koy am digganteem ak boromam, ba lépp lu muy jëf da koy jëf ca nam gën a sellee, jëf ko te Yàlla rek tax, bañ ci ku ko gërëm ak ngistal. Waaye nga dëggu it sa diggante ak doomi aadama yi, boo leen di wax, wax leen dëgg. Booy jëflante ak ñoom, jëflanteel ak ñoom ci dëgg. Loolu xam naa ne dinaa fa doxee andi la anecdote. Gis na kër yi, kër gu tas rek góor moo ko daal di tas. Ma ne kër gu tas góor moo ko tas, ndax ñàkk dëggu ak ñàkk màndu. Gis nga ki nga xamee ne mànduwul ci diggante ay soxnaam, yowmal xiyaam buy dekki dafay paralysé, AVC lay daal di dekkee. Bu ma kenn tuumaal nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Abi Hurayra moo ñu nettali ne yonent bi nee na: man kaanat lahu imraataani fa maala ila ixdaahuma jaa yowma alqiyamati wa shaquhu mail. Xadis bi Abu Daawuda ak Ibnu Maaja noonu lañ ko nettalee. Kon nag boo dëggoo ak doomi aadama yi, danga ciy jiital sa njaboot d'abord, teg ci dëkkandoo yi, teg ci nag jullit yi ci des ñépp nag ak ñi nga xamee nekkuñ ay jullit. Waaye nga dëggu tam ci sa bopp. Dëggu ci sa bopp mooy erreur boo def rek xam nga ko, nga daal di jéem noo koy corriger, di xool say ayib, bañ a xool ayib bi jaamur yi, ndax nit ku nekk am na sikk boo xam ne mu ci moom te bëggul kenn tudd ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a dëggu kuy dëggu. Moo tax ba mu jógee xaari Xira ñëw andi nubuwa ak risaala, bi nga ko waxee Xadija, Xadija daf ko gëm, ndax dafa ne ko yow musuloo wax ay caaxaan, kon li nga wax ni dëgg la. Mbokk yi, kon benn ngi noonu ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jéem ko roy. Moom lañ doon nafar tey ci téere bi nga xamee ne moom mooy Axlaaqul Mustafa Xayrul Bariya xallun li kulli mushkilaati al asriya, nga xamee ne décembre bi passé ci laa ko bind. Yàlla Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen.
Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Moo ni ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan lañu woon ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.